Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa, la ilaha illallah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalib yi fi teew, di bokki jullit yi, rawatina njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, ñooy bëgg a jottali ab nuyoo akub siyaar bu bàyyi ko ci Seydina Omar Seck général ak Soxna Jaañ Siise Jaalibatul Maraqib ak sëñ Babacar Korea mii toog ak mboolem njabootuk alalu Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo dellu siwaat sukkaat fii fi sunu kanami yaakaar, di sunu jëwriñ, di jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ñun ñëpp ñoo bokk di àndaat di ñaan Yàlla sunu borom, sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, yàlla na fi sa borom gën a yàggal ci dolli ko wér. Di ko ñaanal jëwriñam ji ci kanamam, kilifaam di yaakaaram di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi toog jotaay bi Cheikhul Khadim. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ak wéram. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yooyu nag ak siyaar beeg nuyoo bi ñu koy teg ci loxol Serigne Dame Fall, di jëwriñu Serigne bi, yor kàddoom, ñu gën koo xam ci Serigne Dame Soda. Mu toog nii dend ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Fall mii ak mboolem rakkam yi ak murit yi ñu fekk yépp di jëwriñ yi. Serigne Dame, njaboot gi dee ngi nii, ñaan nga de yaa ni woon tàllal leen biñ jotee baatum ndigal bi, muy liggéey bi di bàyyi koo kër sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra. Keroog ba ci sëriñ Amdi Fall mi jotee, nga woo murit bii mu ànd ak ñenn ci mbooloo mi, ñu sukk fii, sëriñ bi wax nga wax, mu dugg seenum nopp, mu wóor leen ni li sëriñ bi bëgg moom dina am. Ñu tàllal seeni loxo, ñu ngi koy seetaan ba léegi. Nga wax lu leer, daa bëgg nga ñaanal ko nu masa mel ren raw ci, waaye am na de. Sëñ daam, courant bi daa yokku de, waaye wàññikuwul. Sa waajur bu baax wa, sëriñ Cheikh Fall jëmb mi nga xam ne moo jëmbat lii, te wóor na ko lum jëmbat du naay du mar, lii moo ko jëmbat. Am na lu mu leen waxoon de, maa ngi ci seen biir, maa ngi ci seen biir, ànd ak yéen ci fu ngeen mën a jëm, téye leen seeni tànk. Sampub Cheikh Rafal la de. Moo tax bi mu ñëwaatee ci borom, ku ne xam na ni la sëñ Cheikh jëmb daan wax, Li ma yor daa soriwul te du jeex. Tibb joxe rek. Ñii dey mu noppi na noo am jàmm. Ndax ku yaakaaroon ni kenn du la xam, kenn du la dégg, kenn du la gis, doo man bay jëf. Ñu dox ba ñépp jàpp ni yoon wi daa tege ci seen loxo. Ku ne xam ne kan àndalu naxu leen. Waaye fii ñu ñëw de xam ne ni yokku nan. Nga wax na ñoom ci liggéeyu tabaski yi. Te fekk am fu mu leen fekk muy Mbàkke Xewar di daaray Seexul Xadim jee nga xam ni lim bëgg a dégg ñëpp xam na ko. Mooy liggéey bi daa yegg. Ku mu mënta wax loolu man sëñ Amdi Fall téye saw làmmañ. Foofee la digaloon général mu nekk fa mbokk mboolem alal ji. Koor gi fekk ko fa mu ñëw tàmbali. Indi fi lu rëy. Ñu jox ko baatum ndigal ni ko wéyal ca Mbàkke Xewar. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Khadir Mbàkke nag moo ne woon Cheikh Modou Fallu ndigal lu mujj mopp doole. Omar dellu Mbàkke Xewar. Ne fa ban wori ba fii mu sukk ci yow ma nga Mbàkke Xewar. Gaal gii nag day dem ca Cheikh Ibra Fall xam ni lu ci waa ji teg gaal gi bato bi dina ko yóbbaale. Kii du fees, du ni daa si sarse, du kërwe, amulub du waañ, kenn du ko sàcc. Mooy gaalu Cheikh Ibra Fall gi. Muy tabaski yi nga xam ne fii lay départ ci kër sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Amdi Fall yor baar bi, mu jëm kër Cheikhul Khadim. Sëñ bi soññ ko wax ko lim ko wax, mu soññ mboolem alal ji, ñu dugg ci dëkk bi laaj ay tabaski ba am lim bu nu am, àndandoo ñoom ñëpp, ñi ne ci réew mi, ñi mën a ñëw, ñi mëntu ñëw fab seen addi yónnee ci réew mi, waa bitim réew fab seen addi yónnee. Sëñ daam kenn manqué wu. Lii daal bu yoonu doon am njommite, ñu ne général mii ak soxna Jaali bi jommal lan yoon wi ci liggéey bi ak ni mu demee. Xar yi nag defe naa gis nga ko, lim bu toll ci 60 xar. Ay xar la sëñ bi laajoon, waaye Omar de daa am lu kàddu gu sëñ Mbay si la waxoon sëñ Modou Aminta, su ma jëm see fi yow lu ma jekk mu ñëw. Sëñ Modou Aminta ree fi ne sëñ daam lu waaye di wax bu yëpp ma xool ko. Daaru Bayre Faal mi ngi nii jàkkaarloog moom, kaw Saro Fall info sëñ Asan si la mi ngi nii ak sëñ Ibrahima Ndaw. Sëñ Modou Aminta sëñ Mbay moo ne ko lu ma jëm see ci yow lu ma jekk mu ñëw. Fii kenn fii dara du fi réer soxna Jaañ, fii lu fi dugg raw na. Moo tax bi nga laajee xar ñu am 60, bi ñu ñëw amu fas dañ ko cee boole. Kon 60 xar ñëw na fi wu ànd aku fas, boole wàcc seen jëmm yii jox ko ko àdduna ak àllaaxira jën jëm. Di ñaan yàlla su borom mu nungul leen jëf ji, di ñaan yàlla su borom mu yokku leen kartan. Wallahi kii du war sëriñ bi, wallahi kii du war sëriñ bi. Ak bëggam bu ko amoon kër Cheikh Rafal gépp moo ko yor, moo yéene, mooy pas-pasam, moo di bëggam. Waaye Omar da nga am ndimbal rek, mënoo nit ñi, saa borom la dimbali rek ci doxin wii nga dox. Am ngay mag, am ngay nijaay, am nga ndey, ca ñooñu ñëpp ku ci nekk mën nan laa laaj ñoo tudd. Waaye fii ba Sapon, su wàccoon Sapon tey ñoo xam ne kii mooy général. Xamuñu nag fu ko saa maam dencoon ak fu mu ko jaaral ba indi ko ci kanam njaboot gi, mu def lii mu def. Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck. Serigne Cheikh Fall, sa muru ci maam yaa ngi nii, bëgg a liggéey sa maam lool, moom rekk ne ci seenub xol. Liggéeyal Cheikh Fall nag sëñ Daam Soda lépp a ngi ci biir. Liggéeyal Cheikh Fall lépp a ngi ci biir. Ku bëgg a siiw da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg bayre da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg wërsëg da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg raw ci sag maas da ngay liggéeyal Cheikh Ibra, ku bëgg a gudd fan da ngay liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Ku ko jox bari le, ku jox Cheikh Ibra bari le, ndax li coow luy bari bari moom la Sëñ Tuubaa joxoñ.
Waaye li coow liy bari bari, Cheikh Ibra Fall dong la Sëñ Tuubaa joxoñ. Cheikh Ibra Fall it Sëñ Tuubaa la joxoñ. Kon ndokk ñoom bi nee ñooy alali Cheikh Ibra, alal jaa ngi nii, lu ko neex na def, moom rek la ñuy déglu. Seere moom Seydina Omar Seck ay kàddu ci sëriñ bi.
Waaw, moo ko ñaanee mu yàgg fi.
Nee na ginnaaw bi mu ko ñaanalee mu yàgg fi te wér.
Addi yi jëpp def nañ ko addi ngir mu yàgg fi.
Nee na addi yi jëm fi indi lépp defaat na ko addiya ngir sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér.
Waaw, bu fi yàggee rek suñu njëriñ.
Nee na bu fi yàggee rek mooy sunu njariñ.
Waaw, xar yi moom moo ko wut rek, moom moo ko wut.
Nee na xar yi dey da leen a yabal ni leen dem nañ jëli ko, moom moo ko wut.
Sëñ Babacar a ngi sama ginnaaw.
Nee sëñ Babacar a ngi nii ci ginnaawam.
Sëñ Pape Touré ak Cheikh Kane ñoom.
Nee na Pape Touré mi ak Cheikh Kane.
Mat nañ ci seere.
Nee na mat nañ ci seere.
Ba sëñ bi joxee ndigal.
Ba sëriñ bi joxe ndigal.
Wallaahi fu ñu laal rek moom.
Nee na wallaahi sëñ daam na nga ko waxeen fu laal rek daa daano.
Waaw, bis bi ñuy dem Njaaréem.
Nee na bis ban doon dem Njaaréem.
Baye Cheikh Kane ñu mën a seere.
Baye Cheikh Kane mii toog mat na ci seere.
Kon suñ gundaa woon ma sëñ bi ne daa gis ngeen indi xar rafet.
Nee na sëñ Ngunda Fall mii moo ko woo. Ni ko sëñ bi ne damaa gis ngeen indi xar yu rafet.
Ñu ne ko ci xar yi lañ jëm.
Ñu ne ko ci xar yi leen jëm nii de.
Xar yooya.
Xar yooya.
Cheikh Rafal mi amul kumpa xam.
Cheikh Rafal mi amul kumpa xam na ni.
Bañ fay dem di ko jëli million lañ yor.
Ban fay dem di ko jëri benn million la yor.
Waaye 40 xar ak benn topp nañu.
Waaye 40 xar ak benn toppe na ko fa.
Kon loolu doole.
Nee kon loolu sa doolee Faal.
Dama agsi ba ca daral ga.
Nee daa agsi ba ca daral ga.
Daal ne waat naa ci Sëriñ Amdi Fall.
Daan ni waat naa ci sëñ Amdi Fall.
Du ma jógee fii te yóbbuma xar yi.
Du ma jóge fii ci yóbbuma xar yi.
Bi may ñëw xar yi topp.
Nee na bi muy ñëw xar yi sëñ Amdi Fall boole na ko xar yi. Nee loolu rek la doon seere.
Tey ñaan lu wuñ ko.
Nee na tey de ñaan loo wun la de.
Dañ laa tibbuloo.
Dan laa tibbuloo.
Alali Cheikh Fall gépp nga def fi ay milliardaire.
Alali Cheikh Rafal jëpp nga def ci ay milliards.
Bu leen defee ay milliardaire.
Nee boo leen defee ay milliardaire.
Loo bëgg man.
Loo bëgg rek mënu na.
Wallaahi loo bëgg man.
Wallaahi loo bëgg mënu na.
Waaw, wala na def si ñoom aaju faju sax.
Nee wala nga def ci ñoom li gën a gaaw aaju ju faju.
Loo bëgg rek mën na.
Loo bëgg mënu na. Loolu gën a gaaw. Am na ñu ami milliards ci fekk ñu ne fi sëñ daam.
Leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi. Ñu jottali am nuyoo bu bàyyi ko ci moom, jëm ci mboolem yéen murit yi nga xam ne yéen a fi toog. Kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Moustapha doon jottali, di ko jottali ci turu sëriñ Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñi alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax ji nga wax dugg na sëriñ bi lool. Sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Wax na ne xolam sedd na lool. Wax na ne Omar Seck góor la. Loolu moom mi ko wax xam na li tax mu wax ko. Ndax Omar góor la, sëñ wax na dëgg. Ndax ba mu tàmbalee jël ndigal fii ci sëriñ bi ba ci ndigal lii nga xam ne moom lay jottali tey jii, amul benn yoon bu mu noppaloo. Xam naa sëñ bi noppaluwut de, waaye moom mi noppaluwut. Keroog ba sëñ Cheikh Fall jëmm jëlee liggéey bi teg ci loxoom ba bisub tey bii, sëñ bi noppaluwut de, waaye yéen taalibe yi kenn noppaluwut. Sëñ Abibu Njaay, li may wax yaa ngi koy dégg. Amul benn yoon boo xam ne ndigal li teggiku na. Loolu nag moom la Cheikh Rafal jaayante woon ak sëñ Touba. Jox naa la sama dund ak sama dee, loolu la Cheikh Rafal waxoon sëñ Touba mu nangul ko. Jox naa la sama yëngatu ak sama dal, loolu la waxoon sëñ Touba mu nangul ko. Jox naa la sama man ak sama tële, loolu la waxoon sëñ Touba mu nangul ko. Kon lépp lu nu am, loolee ñeel na sëriñ Touba. Loolee lanu sëriñ bi dimbalee, loolee lanu sëñ Touba dimbalee, jaarale ko ci Cheikh Modou Mountakha, jëwriñam ji yàlla na fi yàgg lool te wér, ak si jëwriñam ji di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenn, yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Sëriñ bi di ko nangu ndigal la daloon sëñ Touba, nga xam ne tolloon na si nattu bi foo xam ne fii bu séenee ab nattu day daw wutali ko, waaye du ko nekk, du ko moytu. Loolu ni noonu la sëriñ Amdi Fall mel si ndigalul Cheikh Modou Mountakha. Waxtu wu séenee ndigal rek day daw wuti ko, gàttandu ko, waaye ànd ko nag ak yéen. Kenn ku ne xam na ni fi mu jaar boobaak léegi te ngeen ànd ak moom, bu sëriñ bi ne jàmbaar ngeen rek, na ngeen xam ne lim leen wax lu wér la. Sëriñ bi nee na góor ngeen, jàmbaar ngeen. Omar Seck mosoo noppalu, sëriñ bi mosulaa wax baat te laata baat kaddu gay àgg jógoo am pas-pasu nam ko bëggee nga defe ko ni. Amul benn waxtu boo xamante ni bii bëkk dem rek laa naan la sëriñ Saliou de déggoon naa mu wax ne Ab murit duma ko yërëm ci liggéeyal Sëriñ Touba, ndax moom xam na la Sëriñ Touba dencal ka ko liggéeyal te mu nangul ko ko. Kon li ngeen di jëfal sëriñ bi, su fekkoon ni sëriñ bi nangulu leen ko, kon taxaw ngeen bu yàgg, kon taxaw ngeen bu yàgg, kon mennum xar sax mënu leen ko fee indi. Waaye waxtu wu leen sëriñ bi joxee ndigal, bu ngeen jógee lépp day jàpp ni li nga wax ni ndigal li da leen a jëfloo, waaye moom moo def lépp, moo ne sa ginnaaw. Barki démb waa France dañ maa woo ne ma waxal nu sëriñ bi ne ko saal bi ñu doon tudde Yàlla, naar bi ko moom nangu na ko, nee na dootuñu fi tudd Yàlla. Koy door kon dootuñu daje ñun Baay Faali France. Ne ma nañ na dugg si noppu sëriñ bi. Ma ñëw fii wax ko ko si kanamu sëriñ Cheikh ak sëriñ Gunda, mu laajaat ma ko, ma waxaat ko ko. Keroog ba ma ko waxee sa ngoon ga la leen naar bi woowaat ne leen nekk leen ba waxtu wu leen soobee, yéenay seet waxtu wu leen soobee, amatul contrat indéterminé la, waxtu wu leen soobee rek nekk leen. Kon sëriñ bi moo la taawul liggéey bii, ñoom ñi nga àndal di ko jëf, sëriñ bee leen taawul lépp, moo leen ko téyel. Bu joxe doon tax a ñàkk, kon amatuñ luñ joxe, amatuñ dara. Daale sa liggéeyub Cees ba ak li ko jiitu lépp, bi ngay dem Cees fii la la sëñ bi toqee yebal la Cees si mbaar mii, nga dem Cees def fa la nga fa def, ba nga dellusee ak nëgëni amul benn bis. Ba si koor gi bi la sëriñ bi wax ne la demal sa liggéey Mbàkke bee nga féete fa, terewul sab liggéey ngi doon ñëw fii saa su ne. Keroog bi la sëriñ bi jox ndigalul gàtt xar yii, booba man mi sax am naa si ak jaaxle ndax xam la nga ne, waaye bañ génnee am na kàddu yoo ma wax, du ma si dara, sëriñ bi lépp sëriñ bee, li sëñ bi bëgg day am, te noonu nga ko defee si diir bu gàtt. Li si suñ kanam lépp it nag noonu lay demee nag, lépp noonu lay demee. Ngërëm daal mënta weesu ngërëm, cant mënta weesu ak cant. Xamal ni Omar yaag alali maam Cheikh Rafal ñi nga àndal di liggéey, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Bu ak genn cant doon doy kon ngeen dem toog tegale seeni tànk, waaye li nu diggeeg sëñ bi mooy abada fileeg sunu ruu gi mi ngi fileeg ñi ngi noyyi, loolu lañ diggeeg sëriñ bi. Kon góorgóorlu leen, dox leen te dem rek. La ma la waxoon léppay baax, day gën a baax, waaye du deltu ginnaaw mukk. Sëriñ bi nee mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Waaw, liggéey bi nag mi ngi sunu kanam. Ku yaakaar ni fii lay yem, booy boo nga noppalu te dem teg aj say kooku. Fileeg sëriñ baa ngi fi, ndigal li di bàyyi ko kër sëñ Touba di agsi, te ndigal lu fi agsi sëriñ bi nee na ndigal lu agsi fii jóge kër sëñ Touba rek dana ko def ni ko sëñ Touba bëgg. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Ah, xam ngeen jotaay bi ni mu demee nag, lenn xëju fi nag. Kon ñi ngi sant na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaanal nu nu delluwaat si waar wi. Waaw, wax leen amin. Waaw, nun ñëpp dañoo bëgg sunu aajo faju. Waaw, na ñam aajo ju faju, loo bëgg nu def. Amin Fall, amin, amin Fall, amin, amin, amin. Raayoo leen. Waaw, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.